Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur. C'est ici même, Sunugal 24.net.
Jërë ngeen jëf internet Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu, di dikk ak yéen ci xibaar yi suba gi.
Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur.
Dañu koy dooree ci Pape Sagna mi nga xam ni nag dafa daal di rey rek benn Chinois boo xam ni sax ñu ngi xam le ni rek ni ab faram la woon, maanaam ñoom ñaar ay góor jigéen la ñu woon, borom ñaari tur yi la ñu woon ñoom ñaar. Nag li indi seen coow ba mu jam ko bokk na ci rek Pape Sagna mi nga xam ne nag da doon bëgganteek Chinois bi nag daal di xëy rek wor ko, takk ab soxna nag, takk benn xale bu jigéen moom Pape Sagna. Loolu doon nag loo xamante ni lu bett Chinois bi la rek, daal di koy metti nag. Ci noonee la tàmbali di ko defal ay chantage. Chantage yooyu nag daal di énervé kii di Pape Sagna. Benn bés rek ba mu xëyee, Chinois bi woo ko di ko xamal ni këram day tàkk na, daal di ñëw nag. Moom Pape Sagna ba mu fa demee gisu fa ab tàq-tàq ba noppi nag fekk Chinois bi ci biir otoom rek. Moom ci la ko xamal ni lenn tàkku fa, waaye dafa amoon envie gis ko rek comme nañu ko daan defee. Tàmbali di ko làmbatoo ko def yu ni mel nag. Pape Sagna ca la génnee paaka ba nga xam ni da koo jëndoon ca yoon ba rek ba muy dem di ko wuyu ji, ndax ku programme woon rey ko bu yeggee la nag. Moom Pape Sagna nag ca la ko daal di jamee rek lu toll ci 16 jam-jam yoo xam ni Chinois bi ci saasi la daal di ñàkk bakkanam. Mbir mi 2016 la xewoon nag. Niki démb la ñu doon atte ki nga xam ne rek moom moo di Pape Sagna. Bu moytuwul nag dinañ ko tëj rek li nga xamante ni bi moom moo di giiru dundam, waaye daal daan bi le 28 juillet bi di ñëw rek la ñu koy yëkkati. Lu ci mën ci am daañu ci dikkaat ak yéen incha Allah. Vigile boobee génne woon pistolet fële ca Ndingler nag, doonoon employé ki nga xam ni moo di Babacar Ngom, doon ko gardeel suufam soosu nga xam ni moom lay xëccoog nag askan wa yeewoo fële ca Ndingler ak Jilla. Gannaaw ba fa député yi demee nag doon ko visiter, mu génne leen ab pistolet di leen xamal ni amuñu benn droit ngir ñëw fa. Moom vigile bi sax dañu ko indi rek fi nga xam ni moo di Dakar, ba wuñu ko mu ñëwal boppam nag. Député bii di wuyoo ci turu Aziz Diop moo ko daal di porter plainte rek. Moom vigile bi war na jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoo di gendarme yi nekk fële ca Mbour niki tey jii ci mercredi bi. Lu ci munti am rek dinañ leen ko indi laatal fii ci ay xibaar. Coowalu Aby Ndour ak kii di Pierre Atepa Goudiaby nag, yëkkati nañu rek daan ya di xam ne kii di Aby Ndour moom la ñu condamné 2 mois yoo xam ni sursis la, maanaam du ko tëdd, boole kook 2 millions yoo xamante ni war na koo fay gannaaw ba mu occupé benn place publique boo xamante ni bii nag dafa nekk ci diggu yoon wi. Avocat wam bii di maître Seydou Diagne nag mu ngi xam le ni rek mbir mi du ko bàyyi mu sedd. Rek Youssou Ndour bi tamit nee na moom parewul ngir bàyyi mbir mu sedd, ba tax dinañu daal di def rek li nga xamante ni bii moo di appel ngir ñu àttewaat ko rek digganteem ak kii di Pierre Atepa Goudiaby. Yëmbal nag benn patient bu fa am lii di coronavirus bi rek moo daal di dawee ca hôpital ba ñu ko doon fajee. Mbir mi mi ngi xew ni ki démb rek ci ngoon 16h, maanaam 4 heures ci ngoon la daal di jékki-jékkee rek daal di daw génn hôpital ba nag. Ci noonee la ñu ko daal di wax police ba nga xam ne rek ñoo nekk foofee ca Yëmbal nag. Ba ñu leen ko waxee nag ni ki démb ak tey tàmbali nañu rek di ko wër, waaye ba tey ji tegaguñu ko loxo. Boole koog nag ña nga xam ni ñoo nekk fële ca Yëmbal Noor nag, ñoom fi mu toll nii njaqare la ñuy dund, ndaxte kër ci xamuñu nag fan la nekk jamono ji. Boole koog ñoom ña fa nekk ca gox ba yépp dañu leen tëj rek, mettre leen en quarantaine. El Hadji di waa ji nga xam ni moom moo violé xale bu jigéen bi, ay atam toll ci 14 ans, mu doon ab mineur ba noppi di def classe CM2. Mbir mi nag in dikkaat nañu ci rek. Moom El Hadji di xamle ni sax yemul ci xale bu jigéen boobee rek, waaye boole na ci ñaari xaritam yoo xamante ni bi ñoom sax ba ñu leen di laaj rek ngir mbir mi dëgg la am du dëgg, ndax violé na leenam déet, xale yi dañu ko weddi ba mu set wicci. Waaye gannaaw ba ay soupçon jot naa jóg, dañ leen a yóbbu fële ca hôpital, defal leen ay examen gynécologique nag, ba résultat ya génnee di xam le ni rek dëgg la, El Hadj violé na leen, waaye kenn ki moom jotu cee ñàkk ndawam. Ba tey rek moom El Hadj nag na mu profité ba violé xale bi nga xam ni moom la dëkkal, bokk na ci ne xaar ba yaayam daal di génn, ndaxte xale bi jirim la ci waajuram bu góor bi nga xam ne dafa ñàkk bakkanam génn àdduna. Yaayam ci loolu la tàmbalee sax di liggéeyee ca Dakar nag. Moom day xaar ba yaay ji génn liggéey rek, mu fekk xale ba ca kaw nag di weer, mu yónni ko ci suuf.
Ba noppi nag fekk ko fa ci noonee la ko forcé violé ko ba daal di koy ëmbal. Moom El Hadj, jamono ji foo yóbbu nañu ko fële au parquet nag, mu war a jàkkaarloo ko procureur. Laata loolu sax dañu ko fa daal di téye rek ba bés ba nga xam ne ca lay jàkkaarloo ko kii di procureur bi. Assane Diouf mi nga xam ne nag ay avocat am doon nañu gisante fële ca tribunal bu Guédiawaye nag, gannaaw ba ñu ko waree àtte rek, avocat ya doon sàkku ngir ñu yóbbu mbir mi fële ca tribunal bu Guédiawaye, ndaxte moom Assane Diouf foofee la dëkk, kon ñooñu ñooy gën a compétent rek ngir ñu àttee ko fa nag. Gannaaw loolu sax avocat yi ba ñu gisee ba noppi rek, ñu ngi xam le ni rek la ñu doon sàkku mujjewuñu leen ko may, dañu ko rejeté ba noppi nag daal di jël seen client bi di Assane Diouf daal di koy yóbbu fële ca camp pénal. Jamono ji nekkatul Rëbës, waaye ma nga nekk ca camp pénal bu Dakar. Moom Assane Diouf, avocat bi nag di maître Khoureychi Ba, moom mu ngi xam le ni mbir mi duñu ko bàyyi noonu, ndaxte dinañu daal di def rek li nga xamante ni moom moo di recours ngir ñu daal di leen di may rek li ñuy ñaan, mooy ñu attee ko fële ca tribunal bu Guédiawaye ba nag. Ba noppi nag laata àtte bi, ñoom dinañ ko wutal rek li nga xam ni moo di liberté provisoire, mu génn dellu ci ay mbokkam ba bés ba nga xam ne lañu koy àtte. Touba la ñu jëm ak li fa xew nag, gannaaw rek ba nga xamante ni bi coow doxoon na ci diggante kii di Baye Saliou Mbuub ak waa ji ñu naan Dawul Xare nag. Moom mi nga xam ne sax Dawul Xare dañu ko rek gracier woon, ndaxte dafa reyoon nit ñu teewoon ko ca kaso ga nag. Ci gracier bi la génnee, delluwaat na fa rek moom Dawul Xare, gannaaw ba mu coowoo kii di Baye Saliou Mbuub ba daal di koy jam ci put, mu daal di ñàkk bakkanam nag. Ndiki tey ñuy xamle ni rek gannaaw loolu beneen waay moo fa daal di xaru rek, moom moo pendre boppam nag. Ay atam toll ci 63 ans. Moom sax benn frère am moo daal di xamle mbir mi rek, gannaaw ba mu duggee ci néegam nag fekk ko mu wow fa kongu nag, ca la daal di wootee rek daw wuuti wàllu. Ba noppi nag ñu woo ñi nga xam ni ñoom ñoo di secours ak pompier yi. Ñu ñëwee dañoo daal di jël néew bi rek yóbbu ko ca hôpital Matlaboul Fawzeyni nag bu nekk fële ca Touba. Ba noppi police daal di ubbi ab enquête jëmale ko ci mbir moomee. Kébémer, benn bus moo fa mbëkk benn xale bu jigéen bu ay atam toll ci 5 at. Moom nag bus bi Touba la jóge woon rek doon dellu si fii ci Dakar nag. Ci noonee la xale ba doon jéggee tali rek mu daal di koy mbëkk. Ci saa si xale bi ñàkk bakkanam nag. Ba ñu woowee ñii di sapeur pompier yi, yàggul dara ñu ñëw. Bi ñu ñëwee jël nañu néew bi yóbbu ko ca centre ba fa gën a jege. Chauffeur bi nga xam ni moom moo yoroon oto bi di ko dawal nag, placé nañu ko en garde à vue fële ca police bu Kébémer bi. Ba noppi nag daal di ubbi ab enquête rek jëmale ko ci mbir moomulee. Gannaaw député yi nga xam ni demoon nañu fële ca Ndingler nag, jamono ji ki nga xam ni moo di le ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye moom moo fa dem rek boole kook yeneen autorité yoo xam ni ànd na ak ñoom. Bokk na ci ki nga xam ni moo di le ministre de l'Urbanisme ak ñeneen, dem rek xooli suuf soosee nga xam ni milliardaire bi di Babacar Ngom moom lay xëccoo jamono ji ak askan wa nga xam ne rek ñoom ñoo nekk foofee ca Ndingler ak Jilla. Ñoom nag dem nañu fa niki dem rek ngir def fa ab visite rek, te dañu leen a bett sax, ndaxte dem gi doonul loo xam ne lu ñu waaj la, waaye dañoo xëy rek daal di dem bett leen fa, bett ña nga xam ni sax ñoom ñoo fa nekk di ko garder. Dañu koy jeexalee ci ki nga xamante ni bii moom moo di Ousmane Tanor Dieng, nekkoon fi nag moom it doonoon fi ab politicien bu mag, génn àdduna niki tey la am benn at gannaaw ba mu làkkoog léegi nag. Parti wam bi di wéy rek di def la nga xam ni daan na ko fi def. Kii di Aminata Mbengue Ndiaye nekk ca bopp ba nag, nga xam ni moom moo ko wutul ci lépp loo xam ni doon na ko def ca parti ba, wuti ko fële nga xamante ni moom moo di Conseil des collectivités territoriales. Ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko te gën a oyofal suuf ci kawam. Jërë ngeen jëf internet yi, lii lañ leen indiloon ci xibaar yi suba gi. Di leen jox dig daje ci kanam tuuti incha Allah ak yeneen i xibaar.
Ngay góor mbaa jigéen doon jàmbat ay problème ci sa wàllu wérgu yaram, sa coono jeex na. Docteur Baye Mass Cissé indil na la solution. Moo xam muy ndoxum siti, muy ndeyi feebar yi, hémorroïde interne wala externe, diabète, fatiguement général, insomnie, constipation, hypertension, ba si éjaculation précoce, maanaam ki nga xamante ni dafay gaaw a jot boppam. Docteur Baye Mass Cissé yemul foofu noonu. Yow mi nga xamante ni da nga am poids, am graisse ci sa yaram, bëgg a wàññeeku, ñëwal nga seet suñu ak yeneen i feebar yi nga xamante ni ñoo lëmbee jamono ji. Ñëwal gaaw ñu defal la traitement ak ay produits naturels sans effet secondaire. Ñoo ngi ci diwaanu Parcelles Assainies unité 14, wala nga jokkoo ak ñun ci 77 974 80, 77 974 80. Nasaraan bi danaan un problème sans solution est un problème mal posé, waaye bi cabinet La Solution ñëwee ba léegi, problème yépp ay am solution.